Rencontre boo xamante ni doon na ko amal ak artistes yi nga xamante ni yàgg nañ leen jàppal tànk, ñoom waa Pastef. Donte la nag rencontre bi wax ji xaw na gudd, mais jëlaal na sax ay pic yoo xamante ni sànni na lenn li am na ñu ko moomale seen bopp, ku ci mel ni Bougane ba sax def ci benn tontu bu xaw a diis. Tey joxe rendez-vous après Magal. Déglu nga sortie bi wala?
Lire naa, déglu naa quelques extraits de Ousmane Sonko. Ci extrait yi ma déglu, mooy fi muy waxee ne ñi nga doon saaga ba mu nekkee opposition, Yàlla dem ba ñu nekk ci pouvoir, nga continuer di saaga.
Di saaga.
Te ñu jox leen pouvoir. Xanaa da ngeen di xaru. Am nu mu ko expliquer. Xanaa dañoo xaw ma lan.
Dafa mel ni dañoo xamul quoi.
Waaw.
C'est-à-dire que dafa mel ni itam dañoo ba léegi xamaguñ ne yoreetuñu pouvoir.
Waaw, après ma dégluwaat mu ne ñi nga xamante ni ñoo jàpp ne dañoo libérer espace politique bi, ñu ngi nii fii ñun. Danoo cooki lañ ñu xamee. Donc loolu aussi. Mais je pense que nous sommes en politique. Et politique lu koy wax ma la pouvoir gérer état. Politique la mooy nga bëgg a conquête pouvoir, wala nga bëgg a conserver pouvoir. Ñoom nekkuñ ci conquête du pouvoir, mais ñu ngi ci conservation pouvoir. Bougane moo nekk ci conquête du pouvoir, mooy ut pouvoir. Ñii dañ ko am, ñii dañ ko bëgg a téye. Léegi nag ki wër pour am ak ki téye, ñaari ku nekk bokkul. Mooy kaas bi yaa ngi koy wër, mais dama ko téye. Léegi man maa la gën a nekk position pour kaas bi ba ñu jógee fi, n'est-ce pas? Parce que maa ko téye. Mais yow mën nga wër pour am ko. Léegi nag lii li ngay wax, loolu mooy doon le challenge politique. Léegi nag dama lire le texte de Bougane.
Oui, mooy yi mu utilisé.
Après mu dindi ko.
Oui, ah ok, daf ko retiré.
Alors donc je pense que dindi na ko. Mais Yàlla def na man dama nekk ci groupe boo xamante ni bu kenn bindee balaa une seconde, gars yi dañoo xarañ, dañ koy dugal foofu. Léegi même boo ko supprimer day des. Donc loolu.
Oui, gis naa retiré, oui.
Voilà. Maintenant dafa am lu mu wax, pantalon, bon, su ma jubalee, pantalon maculé. Je pense qu'il a
Mën naa la envoyé waat texte bi parce que retiré na ko, mais ñun fekkoon na gardé woon nañu ko.
Waaw, pantalon maculé. Léegi loolu tubaab la. Sama téléphone, oh, j'ai mu ngi ci bisu. Mën nga ko lire aussi phrase.
Mën naa la louer sam bos.
Pour mu leer.
Oui, pour mu leer.
Ah,
Parce que comme daf ko retiré, am na koo xam ne dina ko dégg ci ñun. Bu demee di ko wëri du ko fa fekk.
Waaw, daf ne: moi, Talibé Bamba, aimé de Al Amin, voir des opposants tapettes à Touba à 48 heures du Magal me rassure plus qu'un pantalon maculé. Adepte du damp, fouler la terre sainte. Pas de rinçure de sueur de février sur le sol béni de Touba. Rendez-vous après Magal, tontu du forox. Alors xam nga li ñu tuddee pantalon maculé. Xam nga la.
Oui, mooy.
Maculé mooy tilim. Maculé mooy lu tilim. Salté. Lu salté. Maculé ci français, verbe bi maculé mooy salir. Salir mooy tilimal, dégrader, nuire, détruire. Wala loo xam ne dafa sal. Maanaam li ma ko mën a wax rek mooy Buñ la waxee na sa jean bu, maanaam sa sër bu maculé bi mooy sa sër bi soit dafa tax deret, wala dafa takk leneen, wala da nga ci def leneen.
Tilim bu jéggi dayoo.
Maanaam tous les cas dafa am sûr. Léegi nag maanaam punchline la. La ñuy tuddee ci rap punchline, je ma jumlee. Figure de style la. Punchline bi mooy parce que nee na ko du ma adepte damp. Adepte mooy ci français mën na mooy tekki par exemple koo xamante ni kuy deflu. Kuy deflu bu dee ci style bi mu ne ci sens bi noonu la. Mais adepte mooy disciple, mooy koo xamante talibé en quelque sorte. Talibé mooy koo xamante ni day deflu quoi. Léegi du ma kuy deflu, du ma ku ñuy damp wala du ma kuy damplu. Waaye tamit moom je pense que également xam nga yoon bu continuer Bougane bis dina ñëw dina am problème ci wax ji.
Fa laa bëggoon ñëw, maanaam man mi nga xam ne am naa sens peut-être déglu discours Ousmane Sonko début à la fin. Bon, fenn laa fa seetlu benn mot boo xamante ni peut-être moom mën na ko moomale boppam Bougane, mooy fi mu ne opposant yoo xamante ni opposant wu sac à main lañ. C'est-à-dire que est-ce que mot boobu jar na réponse bi?
Léegi bon, li tax ma ne.
Waay, bu bàyyiwul ni muy waxee.
Pantalon maculé.
Waay.
Sëriñ bi, Damay jël exemple sama bopp. Soo fekkoon sama non ma génn ci hôtel bi, supposons. Ci hôtel bi ak xale bu jigéen bu rafet. Yàlla def ma sol.
Kii wàltal, orienté waatal micro bi.
Ma sol yére tuba ji am nu mel. Mu am tache tuyre pantalon bi, loolu pantalon bi dafa maculé. Léegi jëf bi tax pantalon bi def loolu, lan la?
Ah oui.
Maanaam léegi li ngay njort également mooy mu ne la man du ma adepte damp. Du ma adepte kuy damplu. Du ma kuy damplu. Mooy que ne mu ngi lay fàttali li amoon fi 2021. Mu ngi lay fàttali dossier Adji Sarr bi nga waxee ne da ngaa dem Sweet Beauté, mooy damplu bi. Du ma adepte bi, mais lu jiitu mooy souillure bi, mooy maanaam saleté bi. Saleté bi nag, maanaam buñ la waxee da ngaa am sobe.
C'est-à-dire C'est-à-dire bu ma bëggee dégg wax, bu ma déggee wax bi tuuti, mooy moom taxaw na ci posture confirmé que la Ousmane Sonko lañ ko doon topp, lu confirmé wu.
Fa laa jëm nag. Léegi fa Non, yow dégg nga ma.
Mel ni dégg.
Léegi li ma la bëgg a expliquer. Bu dee xam nga sobe, sobe du luy wàcc nii rek. Sobe dañ koy génnee.
Oui, nag du loo xam ne day wàcc ci hasard.
Léegi sobe diggante góor ak jigéen, bu ñu amee sobe mooy sekk nañ dara. Léegi nag bu ñu la waxee ne pantalon bi maculé bi, mënoo wax nit ki par exemple sa cër bu mag. Xam loolu moo day ëpp. Mais boo waxee pantalon bu maculé, maculé mooy lu tax salte. Te pantalon moom vraiment su taxee salte, sëriñ bi, ak ñu ne la damplu ak référence bi ngay yóbbu, da ngay naan sa li xewoon ci maanaam lu xew ci salon bi. Ci salon Sweet Beauté, yow ci loolu nga ne. Mais le juge sénégalais, le juge de la chambre criminelle, nee na Adji Sarr n'a jamais été violée, moo ko wax. D'accord, nee na musul am viol. Donc bu dee musul am viol, man awma droit wax ne ki ñu toppee woon viol dafa violé. Sinon su ma porté plainte, xam nga loolu mu tudd? Dénonciation calomnieuse la tudd. Mooy yaa ngi may waxal wala dama yóbbu yoon wala bëgg ma dem yoon wala bëgg yoon wax ci man wala bëgg yoon dogal lii. Te bu dogaloon loolu mun na ma yàqal, mun na ma porter préjudice moral, financier ou bien mu am ce qu'on appelle des pénalités civiles. Ginnaaw loolu nag, loolu nga ma bëgg, loolu sa yéene loolu la. Léegi dama lay porter plainte pour dénonciation calomnieuse parce que bu sotti woon man dina ma yàqal, dina ma affecter moralement, financièrement, s'il le faut économiquement. Donc dama lay porter plainte. Donc moo tax des fois ñu ne la dossier bu pendant devant la justice, nit waru ko teg ci espace public di ci wax.
Yoon wax ci ba pare waaye.
Lu ñu tuddee instruction, waroo ci dugg di ci wax. Waaye lu ñu atte ba pare, yoon atte lee, nga naan nooy loolu mu atte du noonu am, maanaam kii ne noo tëddul, nga ne noo tëdd na, yoon dafa tere loolu. Wala ñu amnistier benn mbir, nga ñëw di ci wax. Boo nekkee police wala nga nekk gendarme, gendarmerie, gendarme sax, wala nga nekk yaa xam loo doon, soo waxee ci fait déjà amnistié, yoon daf la ko tere. Maanaam Sénégal, xam nga bu ñu doon appliquer lu yoon wax, mais ñu bëri dañuy nekk kaso de. Est-ce que xam nga loolu? Est-ce que xam nga yoon dafa tere yelawaan? Xam nga loolu? Mendicité.
Yoon daf ko tere.
La mendicité est interdite. Mais dañ ne la mendicité, maanaam yelwaan bi am ci këru ci genre ci këru fu ñuy jaamoo Yàlla. Loolu du bokkul ci mendicité bu ñuy tere. Maanaam mu boo demoon Tuubaa tey ci jumaa ji ñu yelwaan, kooku terewuñ ko. Nga dem Popenguine am ñi tàllal loxo, terewuñ ko. Nga dem Tiwaawoon ci gàmmu gi, terewuñ ko. Nga dem ci jàkk ci jumaa ji, terewuñ ko. Waaye tere nañ ki taxaw ci mbedd mi di yelwaan. Tere nañ nga dem ci place de l'Obélisque ñu yelwaan di la téye, di téye sa loxo, c'est interdit. Tere nañ ci feu yi ñii di yelwaan. Mooy mendicité boobu, elle est interdite. Loi sénégalaise, demal ci code pénal sénégalais. Nga dem ci lu ñuy téye paragraphe mendicité, la phrase bu njëkk bi, l'alinéa premier, dañ naan la mendicité est interdite, sauf celle qui a lieu dans les traditions religieuses, mooy ay gàmmu, màggal, ainsi de suite. Donc yooyu interdit nuñ ko. Mais bu dee ci mbedd mi, sëriñ bi, kenn amul droit yelwaan. Mais nag fii nag gis nga boo rombee ñaata nit ngay gis ñu yelwaan? Bëri nañ. Donc pour dire que dëkk bi boo ko bëggee jubal, am na yoo xam ne boo ko bëggee jubal nii, gars yi dañ naan mais ñii sikk nañ de, alors que sénégalais yi nag ñoo nekkuloon ci lu yoon. Loolu la. Mais bon, Bougane.
Il a envie de s'opposer. Nee na nañ bàyyi ba après màggal, nañ xaar ba màggal, certainement semaine prochaine. Moom mardi lay ëpp lu muy wax. Certainement mardi dina wax.
Mardi quoi.
Waaw.
Ok.
Man rencontre yu bëri ma koy fekk mardi lay wax, donc certainement mardi dina wax.
Ok, mais posture bi muy opposé nii, est-ce que jig na ko?
Mun na ko jig na ko, en tout cas yéene bi mooy exister.
Waay.
Politique.
Parce que li tax ma wax loolu mooy dama dégg benn maye bu am solo. Dégg naa yoo dafa dem ci maam ji ne ko: "Maam, man daal dama xamul lan moo tax ma am bayre, parce que fu ma jaar rek dañ may tàccu." Maam ji ne ko: "Foo seenee ku lay tàccu rek, booy boo teggi ko, daf la bëgg a rey." Mais Bougane moom itam toujours day bëgg di exister, bëgg ñuy waxtaanee mbiram, mais est-ce que façon bi ñu koy waxtaanee nii mën na ko jox cër ci langue gi?
Leen daa xam naa ko.
Mooy.
Après mën nañu ko enregistrer.
Ñu bind.
Boo bëggee exister politique, Ousmane Sonko mu ngi commencé opposer contre Macky Sall ginnaaw bu régime bi amee 5 ans ou 4 ans.
Waay.
Ousmane Sonko ak Macky Sall ñu ngi commencé am problème février 2021.
Waay.
Partir de février 2021, Ousmane Sonko mënuloon dellu ginnaaw ci lu mu nekkoon. Maanaam quand ci 2021 mooy bis bi ñu commencé coow Adji Sarr bu jour bu mu commencé. Ba 2024, ñi xam politique ñëpp, ñi xam politique xam nañ ne tension bi am diggante Macky Sall, Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Mënul wàññeeku, day yokk.
Oui, kanam la jëm.
Maanaam ba 2024 fa la jëm.
Oui.
Ousmane Sonko mënul la arrière, Macky Sall mën na arrière, parce que bu arrière dossier bi, maanaam su ma di arrière mooy justice jël dossier bi sànni ko fële. Coow du am, ku nekk nekk ci jàmm. Mais bu fekkee kii dafa jéem a avancer, kii jéem a avancer, tension bi noonu la mën a demee. Loolu la ñu tuddee hostilité politique. Léegi nag, puisque noonu la mën a demee, mooy que ne donc c'est à partir de 2021 jusqu'en 2024. Donc Bougane aussi, bu fekkente ni dafa bëgg exister, yoon bi mu jël, waxuma du ci am ndam de, waxuma dañ koy jàpp def ko nangam de, waaye su boobaa bu dee dafa bëgg a opposé wu mu exister ba exister mooy ñu wax ci yow. Laa bëgg a wax. Mooy que ne chaque instant kon di nga génn, chaque jour di nga def live, chaque di nga def, di nga sorti, parce que Ousmane Sonko, quand bu mu commencé jàkkaarloo Macky Sall, vraie opposition bi, mooy que ni da ngay toog, mosoo toog 2 semaines te waxul. Moo tax bu mu toogee waxul sax, ñi faral ak moom ñu ne ko: "Non, yaa ñu tàmmal wax live." Mu ne ko: "Da ngeen comprendre jamono jooju c'était une plus qu'une nécessité, mënuloon ñàkk wax." Parce que moom podium bi rek la mënoon utiliser, maanaam réseaux sociaux, son support de communication, pour mun wax adduna bi yëpp di ko déglu.
Pour wax ay ndaw ak ay ndawam.
Te loolu mënuloon dem ci émission di ko def. Et la preuve, aujourd'hui bu defee live, site yi yëpp dañ koy reprendre. Même télévision yi am site dañ koy reprendre, mais aussi télévision également dañuy dagg extrait yooyu di ko dugal seen journaux, di ko dugal également seen édition pour waxtaane loolu. Il a fallu que mu jël ce moyen de communication mu tuddee réseau social pour mu ci jàllale lu mu bëgg a wax. Loolu amuloon choix, obligation la. Léegi nag Bougane aussi bu bëggee opposé fii ba 2029, ah, bu dee oto lay jàppal di nga jënd essence bu bëri de, parce que Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye plutôt, war na fi nekk au moins 1825 jours. D'accord, amugu fi sax 600 jours, kon xam nga des na.
Des na.
1825 jours la fi def pour mu wàcc wala ñu organiser benn élection en 2029. Dafa ko 600. Léegi nag war nga daw alors 1600. Bu doon dox di nga dox ay 1000 kilomètres ak 800 pour nga soog a yegg fu nga jëm. Maanaam loolu laa la bëgg a wax, maanaam dafa gudd na lool te départ guñu. Ton léegi nag course nag dañ ne bu dee dana bërël rek nga daw nii nga jàpp ne yaa gën a aay, ñi def cours 1000 mètres yëpp, en général kii mujjee départ wala kuy def ndànk moom muy mujjee gagné, parce que moom day jël temps am, moteur bi di tàng, mu dem ba di la di raw di raw. Waaw, mais ki ñëw ne bërët dem tey mooy njëkk a këpp parce que dafa forcé.
Ok, mais itam naka lañ mën a comprendre benn Bougane boo xam ne en 2021 bi ñuy jël tuuma yu ni mel di ko teg ci kaw Ousmane Sonko, booy wax tey da nga naan bokk naa ci ñi ko njëkk wan sama jàppale, mais tey nga bëgg jëlaat combat bi nga ko doon jàppale démb bu tegaat ko ci kanamam? Te pourtant bu dee tuuma tuuma kese, yaakaar naa xeet parfum wu néew sax déggoon nañ ko fi. Parce que Adji Sarr listam bi am.
Adji Sarr moom, Adji Sarr am naa benn Fatou sama xarit tam. Sama benn kii, bon, man ak moom ça va quoi. Léegi mu ne bis bu ma bàyyi Adji Sarr de mooy jour bu ma sentir ni mu ngi may enregistré.
Ci boobu laa coupé point. Ça, Adji Sarr, man vraiment, man j'ai un problème avec Adji Sarr. Mos naa def émission wax ci moom ba jour boobu, jamono jooju jamono Macky Sall la. Mais ki ma doon enregistré daf ne: "Booy yow, xanaa da ngaa bu ñu jàpp la?" Ma ne ko du man may wax, instant bi sama xol mooy wax. Parce que mënuma comprendre sëñ bi ñu nekk ci affaire yi ñàkk fayda yi. Ay nit yi dee, ñëpp xam nañ ne fu ñu jëm ay nit dinañ dee, Sénégal yëpp taxaw di seetaan quoi. Waxuma bu kenn xeex, mais nañ wax nit ñi sëriñ bi lii du dëgg, wala lii moo ci dëgg. Wala lii na arrêté, sëriñ bi kenn moomu réew mi.
Moo ci nekk ak lu ci nekk.
Léegi nag ñëpp noppi. Man ma xam ne ñëpp te ñëpp ñu noppi, ñu bëri xamoon nañ ne réew mii dina am nit ñi faatu. Ku ne di wax na non, du sama doom, du sama doom, du ci dee, doomu diw la peut-être moom la. Xale yi non, xale yi ñooy gën ci biti, xëy na ñoom yaay seen yaay ñoo leen di bàyyi ñu dem, ñoom ñoo ciy dee. Mais ñu bëri xamoon nañ ne jour bu Ousmane Sonko waxee ne damay def désobéissance civile, maa ngi woon Kër Massar. Barki rasulillahi, encore maa ngi jégalu, maa ngi waat sax. Mais dama jooy, xamul dama jooy. Damaa ñëwoon di couvrir. En réalité maanaam waroon naa teg fële sama émotion. Xamul dama jooy. Parce que dama xam la mooy désobéissance civile wala civique noo ko tuddee. Mooy que ne yoon su ma woowee dewuma, te yoon bu la woowee en terme de crime, sëriñ bi bu la jël siwulee, bu la jëlsee, fitna mën na am. Dégg na kooku bu waxee loolu, xam nga ne kon nit ñi dañeen dee. Léegi mu am condamnation bu daanoo, xam nga ne nit ñi dana manifester, bu ñu manifester ay nit dinañ dee. Léegi ñooñu xam ñooñu ñëpp ñëpp noppi, ku ne di faire semblant comme si de rien n'était. Ñi waroon wax, kilifa diine yi, bon, du ma wax ci ñoom dara. Mais am na ñoo xamante ni waroon nañ wax, dégguñu leen. Mais ñu bàyyi mbir mi di jàll ba ay nit dee. Léegi nga avec nga fi non, ñu ngi jégalu nañ leen, yàlla na yàlla yërëm, nga leen di compter ba neuf, alors que mënoon nga jaar foo xamante ni kenn du dee. Mooy que ne sëriñ bi lu nekkul dëgg mënul nekk dëgg. Fen moom mënoo ko soppali ba mu nekk dëgg. Et loolu amoon na ci réewum Sénégal, ñu mënoon ñu bëri xam ko, ñu bàyyi ko ci biir. Léegi nag li nga xamante ni moom mooy mbirum ñaari ñooñu, Ousmane Sonko ak Bougane. C'est un Sénégalais en politique bu am droit opposé, mais dama am Bougane mu mosoon ko déglu. Ñu envoyé ma extrait bi yàggul. Mu ne diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, su ma fekkoon ñu jotee, damay dóor Macky Sall ba ñu réglé kaawoo, ma soog a laajte ku tooñ.
Ku tooñ way.
Léegi man après je me suis dit, parce que man j'ai des amis qui sont de Bougane. Mu ne ma, ma ne ko léegi mais diggante bi, qu'est-ce qui a changé? C'est-à-dire que da nga doon xeex contre Macky Sall et nga coaliser ak Ousmane Sonko. Après diggante bi, man élection présidentielle 2024, bon, gisuma fi lu fi changé. Ba automatiquement mu position boobu mu war ko am, comme quoi mënul digérer politiquement, je dis politiquement, mënul digérer politiquement Ousmane Sonko. Après je me suis dit, moi je comprends pas, peut-être que loolu la ñuy tuddee concurrence politique, wala la ñuy tuddee égo politique, wala la ñuy tuddee, bon, je sais pas, à la limite kii benn folie de grandeur politique. Comme li amoon Yewwi Askan Wi, parce que man ne woon naa Yewwi Askan Wi, li ñu tuddee magenda, loolu ay excuse la, faux prétexte la, faux fuyant la, mais en réalité couleur par couleur vraiment warul causer problème. Li cause problème mooy problème de leadership. Problème également d'ego, mooy lii ni kuréel la, mais bëgg nga ko jiite wala bëggoo ñi jiite la si. Wala bëgg nga ci également fës, mais bëggoo ñu jël ñeneen ñi fës, wala bëggoo également ñu teg mettre en avant ñeneen ñi, parce que jàpp nga ne ñooñu bu nekkee ci kanam doo feeñ. Et que boo feeñulee politiquement aussi, c'est fois zéro. Donc après nga indi excuse, magenda, couleur, ainsi de suite. Après nga ne da ngay kii, mais fii dans la vie tu se discutes. Donc pour moi lu amoon Yewwi Askan Wi, c'était un faux fuyant, un faux prétexte pour se débarrasser de Yewwi Askan Wi, parce que Yewwi Askan Wi, booy xool les buts de Yewwi Askan Wi, ne dañ leen atteindre. Dem nañ législative, ñu am lu musul am ci assemblée. Ñu dem élection présidentielle, ñu jàppale ñu ku nekk dem sa yoon. Mais avant loolu également gis nga seeni soutien yu ñu doon amante ñoom seeni biir. Donc du coup c'était une coalition pour des élections législatives et la victoire a été quand même lu rëy ba ñëpp gis ko. Et pour la première fois mu am assemblée nationale lu ñu tuddee une majorité relative. Mooy que ne tey absolu lañ doon am, mais bii relative la, mooy yaa ñu ëppale tuuti, waaye boo yéexee tuuti ñu war ñu dab la. Yow yaa ngi ci 83, ñu ngi ci 82, loolu mosul am. Et loolu c'est grâce à Yewwi Askan Wi, et il faut le dire, si ñu bëri tey bu ñu doonee député, c'est grâce à Yewwi. Mais Yewwi aussi bu ñu doonee doon lu ñu doon, c'est grâce à benn nit.
Loolu il faut le dire, c'est Ousmane Sonko. Xaw ma ndax day changer suba wala du changer. Waaye ñu bëri doon nañ député. C'est grâce à Ousmane Sonko. Léegi nag la preuve li koy firndeel mooy boo xaaree président législative yi, bu dee ñu doon voté, ñooñu jógewuñ ci lu ñu nekkoon. Ñooñu te bokkatuñ ci parti bi wala ci boor bee, dañu bëgg a doon député mu tëleen. Je sais pas si tu comprends.
Ok.
Loolu si ay fan yi di ñëw la.
Ok, ñu taxawaat tuuti ci patron de presse yi. Weddi nañu kàddu yi Alioune Sall, jëwriñ ji ñu dénk wàllu communication. Tey Maïmouna Ndour Faye ak daanaka Mamadou Ibra Kane, gis nañu kàddu yi nga.